Yaqulu wax na ne innaha nag bi ngeen war a rey baqaratu nag lay doon woo xam ne laa faaridun du am raj, mooy nag wu màgget, wala bikrun du daamoor, mooy nag wu ndawe, xawaanun day digg doomu bayna saalika diggante màgget ak ndaw. Ay waay fa faloo def leen maa tuumal leen Yàlla digal. Ñu dëgër bopp. Xaaloo ñu ne ko doon laajal la naa ñeel ñu rabb ko sa borom yu bëjjil mu ni leen mu leeral la naa ñeel ñu maa lawnuhaa wan melo lay mel. Xam nañu at yi léegi wan melo. Mu ne meng ñëw. Xaala Muusaa ne innahu naka Yàlla yaqulu wax na ne innahaa naka nag wi baqaratu nag lay doon safraa mu di aji xonq faaqe on coy, wala baqaratu nag lay doon lawnu hë ca kanam meloom safraa u day xonq faaqe on coy. Faaqe on dàkkantali xonq la, ni tàll doone dàkkantali weex, ni kukk doone dàkkantali ñuul, ñuul kukk weex tàll xonq coy. Lawnuhaa melo wi ngeen di laaj léegi, ñu ne waaw, mu ne safraaw day xonq faaqe on coy. Toujours wu log la woo xam dina neex naasirina ku ca bëtam tegu te mu di sàmm. Waaye gaa yi dañu ëppal de. Ñu neeti ko doon laajala la naa ñeel ñu rabb ko sa borom yu bayin mun leeral la naa ñeel ñu maa hii ban mécc lay yor, ban at, ban melo, ban mécc. Boo gisee ñu di ko laaj nag mooy ina baqara nag yi xeeti nag yi parce que dañu bari nuroo alee naa ci nun, dañu bari nag, am nañu façon bu ne moo tax ñu di ko laaj. Wa inna nun na la wóor na la muuta doona dina ñuy siiwal loolu sant insha allahu. Téere yi ne nañu bu ñu waxu woon insha allahu bii Yàlla dinañ wax melow nag boo xam ne bu ñu bëttee asmaani juróom-ñaar duñ ko am ak suñu juróom-ñaar. Mu demaat dellu si ne leen yéen a ngi laaj mecc léegi, laajoon ngeen at, laajoon ngeen melo, yéen a ngi laaj métier, naa yi man métier yi doon métier. Mu ne innahu Yàlla yaqulu wax na ne innaa nag li ngeen war a rey bàqaratu nag lay woo xam ne laa luulu du nag wu ñu tàggat, tàggat goo xam ne tusiiru day bay larda tool, buñ ko tàggatee tàggat goo xam ne tasqi day nandal xar sa ndey, du doon nag wuy nandal mbay di roose, du doon nag wuy jéqi suuf di béy. Te it musallamatun day mucc ci ayib yëpp, genn ba du gàtt, bët ba du patt, béjjën ba du damm. Te it laa siyata det weneen melo, wenn melo lay doon fiihaa. Ah, ñu ne ko nag laa ne léegi ji te indi nga bil àq ci melo yu leer a leer, dal di wëri nag wa fekk gos bi am ko, ñu jënd ko bi mil i miskiha rëben fa sabahu, ñu rendi ko dóor ko mu jóg. Wa maa kaadoo jege ñu woon bul woon ak insha allahu yëfaloona di mën a def nag woowu leen. Ñu ne ko ko bàcc, mu ne bëri na diwoma rey. Loolu nag li ko waraloon mooy isqatultum ba ngeen reyee nafsan bakkan fa daaraxtum ngeen jiiñente fiyaa ca rey ga. Xam nga ne walaw Yàlla muxrijun dina weer maa kuntum la ngeen nekkoon takkatumoon dina bëgg. Foqul naa booba lan waxee nag ne idribu dóor leen niw bi ba baadiha benn cër mu dóor ko mu jóg. Kasaalika noonu waa ji jógee wax ak yéen yu yi lay dekkale àllaaxira laaw Yàlla mawta way deeye wuyurikum dina leen du deñ di leen won ayaati tekkali kattanam laallakum ngir yéen taxaqiloo na ngeen ànd ak xel. Yéen a ko gisandoo woon waaye da ngeen fi jóg fàtte ko. Suma xasat dox gannaaw wow koŋ xuloobukum seen xol yi yéen yahut yi ba nanguwu leen a nangu dëgg min baa di saalika ginnaaw bi ngeen gisee kooku ñu dekkal. Fa yës seen xol yi léegi kal ijaarati mu ngi mel new doj ci wow aw ëzzadu bal aw jóge place bal déedéet sax ëzzadu moo gën a tar xaswatan ci wow ciw doj, ndax li tax doj yi am na ci yi génnee ndox. Wa inna min al ijaarati am na ci doj yi lama yatafajjiru yoo xam ne dana balle min u ci biiram lanhaaru daw ndox. Wa inna minha am na ci doj yi lama yasaqaqu yuy xotteeku daanu fa yuxruju génne min u ci biir fa mu daanoo maa ndox. Wa minha am na ci doj yi lama yabatu yi xaweeku ci ko ni suuf dal min xasiyatillaahi ngir ragal Yàlla, te loolu amul ci yéen. Na leen wóor ne wa maa laahu déet Yàlla bi xaafilin muy sàggan lu toll ni tarfatal ayni ama taamaluuna ci li ngeen di liggéey guddeeg bëccëg, xam na ko te dina ko fay.
Yéen nag bu ngeen yeboo noppaliku, yéefar yi duñu gëm. Afa tatma'una, na ngeen di doxe ginnaaw gàtt xel yéen jullit yi ba xemem an yuminu, ñu gëm ñoom yahud yi, lakum ñeel leen, mënu la nekk ngir waxat kaane nekkoon na fariqun lu bari minum ci fori yi yasma'una di dégg kalaami lay Tawreet, suma yuharrifuunahu tox gannaaw ñu sanse bindin waa waxin wa min ba'di ma aqaluhu, ginnaaw bi ñu xamee ni nii la te woowu ñoom bañ koy sanse ya'lamuuna ñu xam ne nii ñu sanse yi dëgg. Kon nag duñu mën a jur ku gëm. Sadaqallahu al-azim wa balaxa rasuluhu al-mustafa al-karim. Ñu amoon Màkka ñoo amoon ay yéefar. Yéefar ñett ñeenti façon la: kufru nifaaq ak kufrul xinaad ak kufrul juhuud ak kufru sirk. Medina ay yahuut ko dëkke. Yahuut yi ñooy ñan? Ñooy ñi doon jëfandikoo Tawreet, ñoo jàng, nekkoon ci diina. Makka ay majjoosu ko dëkke ak i musrik. Gis nga yéefar ñaari façon lañu, benn bi ëpp valeur benn bi. Yéefar boo xam ne nekkoon na ci diina mën a jàng ak yéefar bu musula xam luy diina. Kële la ñuy wax musrik, kii la ñuy wax kaafir. Kële yoon may la nga takk seen jigéen, may la nga lekk seen rendi, waxul it nga àbb seen ndab def ci ñam. Ki ci des yoon may na la nga takk seen jigéen doonte tuubul, mu continuer ci seen diina, seen rendi ak sa ba sa yem. Tubaab bu rendee ak Abdul Aziz ak Abdullah bu rendee yem képp, ab yahud bu rendee mook rendi ñoo yem képp, seen jeeg joojoo jeeg ju Ablaye Sarr mii jure yem képp ci takk ko. Yoon may na leen nga lekk seen lekk. Lu tax? Dañu jàngoon ne ci diina, diina ji nag lañu annulé, la Yàlla arrêté, ñu bañ ñoom continuer ci. Ñële nag musuñoo jaar ci benn yoon diina. Moo tax wala tankixul musrikiina hatta yuminu wala abdun muminun xayrun min musrikin walaw ajabatkum. Bu leen fab yéen kilifa yi, bu leen fab seen doom yu jigéen yi di ko may yéefar bu góor. Yéefar ci ni ma la ko mën a waxe fii moo di waaw tigi gaa yooyu kenn du leen tudd, dañu mën a xeex te bari jikko. Waaye ñooñu ak ñi demi nii séeréer si ñoom sax ak ñoom manjaago yi portugais yooyu la nga xam ne nekkuñu ci yéen diina, ñooñu la ñuy wax musrik. Waaye nag ahlul kitaab ñoom ñoo di nasaraan yi, ñooy yaxuut yi, mën nañoo takk seeni doom. Léegi kii madame la nga bëgg ko marié ci jullit, yoon na ngeen sëy sans condition mu tuub. Am na ñuy diinge sax naan sàngara su muy naan muy fekk sa doom ci biiram nag. Am na ñu wax loolu parce que bu ëmbee di jëfandikoo sàngara, sàngara si di fekk sa doom ci biir bi, te lu yaay lekk foog doom lekk ci. Parce que wax naa leen keroog ci gàmmu gi ne gis nga jumbux bii nga gis ci nit mooy communiquer ak lekku ndey xale bi, solom lay doon buy ñëw ci moom. Moo tax boo dee ñu dog ko. Waaw, yooyu nga gis gaa yi di ko sampal nit ñi ci hôpital yi, hôpitaux yi, pour mu di ci paase, ñu ngi ko jële ci jumbu boobu nga xam ne boo juddoo day takk ci sa yaay, takk ci yow, foog dañ koy dog. Nga mel ni baag bu ñuy yaam, mooy liggéey boobu ngay gis boo màggee ci si digg biir foofu solo ma fi nekkoon. Bu poosé ji fokk Yàlla poosé pour si ravitaillement di ñëw direct. Moo xereñ rabbu samaawaati wal ard. Ñu ne nag yéefar bi nga takk Mu ëmb sa doom di naan sàngara, xale bi jël wàllam, mais yoon na qu'importe, taxul terewul, empêché wul nga mën ko takk mu doon sa jabar. Mais nag benn solo am na léegi: waaju góor ji moo di catholique, sa doom di jullit. Foofu nag yoon day bañ. Yow ku góor ki, yéen a may dégg bu baax, yow ku góor ki, soo dee jullit, ku jigéen ki di catholique, mën nga koo takk sax mu tuub. Mais nag bu fekkee ne ki ne ku góor kay catholique, ku jigéen ki di jullit, yoon day bañ, foog mu tuub. Am déet? Parce que ulaayika yad'uuna ila niiri, Allahu waliyyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuuri walladina kafaru awliyaahum taaxuutu yuxrijunahum min annuuri ila dulumaati ulaayika ashaabu naari hum fiihaa xaaliduun. Parce que kii ñu la booleel, yow yaa ngi ko jëmee àjjana, yaa ngi ko tiré jëmee àjjana. Ku jigéen kii sëy jullit bi, jullit bu góor bii nag ba bu yéefar bu góor bi nag bëgg a takk sa jabar te moo yor commandement bi te doom ji moom lay topp askan. Yaa ngi waa kañ mbeg nga, yaa ngi yokk, yaa ngi sakkanal kéefër. Waaw, looloo tax yoon bañ ko. Gaa yi nag léeg-léeg nga gis ci man de ñun ñi nga xam ne day dañ ñu tudde taalibe yu bari di jaar suñu loxo. Léeg-léeg gis benn waay bu ñëw rek ne dama tuub pour ndaw si, parce que baay ba am na fulla ba ñu ma la ko may, mais foog nga tuub. Alors mu ñëw tuub, julle yow tisbaar, julle yow takusaan, alxayri jib, mu am 2 fan wala ñett rek daal di këfi naan koy puis yow da nga defe ne jaral nga ma bàyyi sama diine yi kay, yow di wax yu kenn xamul. Man am naa ci ñu bari fi de. Naafiq da ngeen def seen bopp ne Medina amul yéefar. Naafiq fa nekkoon mooy ñu jàng xam yoon bañ. Ñoom nag leen taxoon a bañ, dañ ne suñu delloo seen nos rasul, seeni mbir dafa dal di neyanti, dootuñu dooni kilifa, dootuñu yor poste xaali yi, dootuñu atte. Loolu Màkka Iqra fa jëkk a wàcc, waylul mutaffifiina fa mujjee wàcc. 82 saar la fa Rasulullaay recevoir. Keroog ci réception ba bi mu laal tas lañ ko wàcc. Liif laam mim salik moo jëkk a wàcc ci Medina. Isaa jaa nasrullaahi fa mujjee wàcc. Aaya yi nag comme ñaar la: bii service la, bii pour personnalité la. Aaya bi mujjee wàcc ci service di santaane mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa radiya lislaamu lakum diina. Keroog bi mu wàcc ak benn bi dee 92 jours la. Fekk nag aaya la boo xam ne dafa xëbalaate di wax affaire àllaaxira. Kon wattaqu yawman turjahuuna fihi ila Allahi summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat mu mujjee wàcc. Kon ñu ngi ci Medina, wax waa Medina li ñuy waxal. Wa izaa laqu, waa Medina la, yawootu Medina yi. Yawootu Medina yooyu mën a jàng, yahud yi bu ñuy dox ci mbeddi Medina ba dajeeg groupe bi jullit yi ànd ak nabi, suñ jàmm sante, waaye yéen ci lu ngeen nekk xaalu, yahud yi ne leen amana, dugg nañ ci li ngeen ne, noonu it gëm nañu. Yahud yi wax loolu de, ñuy wax jullit yi buñ dajee muy tàllaqu ci boppi isib bi. Ndéem daje nañu ñoom yahud yi, ñu dajeeg lazina amanu, jullit yi nga xam ne ñoo gëm rasul. Ah waaw, naafiq yi bu ñuy dox ci mbeddi Ndakaaru wala mbeddi Tëngéej, fekk na bee ngi sanc si ànd ak ci gaayam, fekk fi benn benn juddu yu gëm, ñooñu bu ñuy dox ci dëkk bi ba dajeek seen moroom yooyu ci.
Foo xam ne du markasu diini, du markasu kuffaar, maanaam ñu daje foo xam ne du siège social bu midi bu jullit yi, du siège social bu yéefar yi, dañuy dox rek daje foofu. Lañ naan amana, ñuy gëm nañu. Léegi jullit dana comme yéen ñu tas, ñii dem ci markasu diin, maanaam siège social yi l'islam, ñii dellu ci siège social yi yéefar. Gaa yi doon wax gaa yi nag gëm nañu, seeni kilifa ne leen dégg nañ ñi signalé ngeen ne ci parti bale ngeen rallié, ñii miim nag. Déglu alxuraan de. Kilifa ya leen di yedd ne leen yéen dof ngeen su ngeen dajeeg waa kër Rasul naan leen gis nañ ci Tawreet ne Mohammed la Yàlla yónni. Mais loolu moom xam nañu ko, mais duñu ko wax, parce que aussitôt nga wax ko rek may nga Yàlla pëlum bu mu dale ci sa ko. Déggal, déggal, déggal. Yàlla ne xanaa dañu réeré ne buñ ko waxul xam naa ko, buñ ko waxul xam naa ko. Bañ ne rek ne leen du moom rek. Déggal say say moom la wax nag ne buñ leen neen amana gëm nañu, ca mbedd ma lañ dañuy waxante loolu. Waaye wa isaa xàllaa, bu fekkee wéet nag, baadahum kilifi yéefar yi, ila naafiqi ila baadin, jëm ci ñi nga xam ne ñoo di seeni njaboot, xaalu kilifa yi na leen atu addisuunahum, da ngeen di nettali jullit yi, bi ma fataxa, ci xam-xam ba nga xam ne may na ko laaw ya aleykum ci yéen, li leen Yàlla xam la xawlu xamal ci Tawreet ne kay Muhammad, da ngeen koy wax gaa yi. Su ngeen ko waxee nag, su ngeen leen ko waxee ba noppi, su ko defee lu juukum ñu mën ci dëgg yey leen inda rabbikum, ba ngeen dajeeg Yàlla ne gaa yaa ngi xamoon nañ ñu ko ba wax ñu ko. Afalaa taaqiluuna, du ngeen xellu ba bañati leen ko wax? Yàlla tontu ne ah ñoo dof. Awalaa ya'lamuuna, xamuñu ne inna Allaha, Yàlla, ya'lamu, xam na maa yusirruuna, li ñuy déyante, wa maa yu'linuuna, ak li ñuy wax ci ko. Kon kay mësul a nëbb la ñuy wax ne moom la pël ba waxoon doom ja. Amul lu benn doom bëgg ko lool, doom ji rafet, doom ji feebar, mu tiim ko gaaw ne kii daal buy wér rek ma di ko joxe jàngu. Doom ji ne ko ma bam maa bañ. Ba doom ji mu ngi feebar bi bëgg a dee, waaye bëggul a dégg jàng. Bu baay bi ne ah bii buy wér rek di dem daara ji. Doom ji ne ko papa maa bañ. Mu dal di ko déy ndànk ne ko mi nax Yàlla tan accu, mi nax Yàlla tan, mi nax Yàlla tan. Daf ko mën a nax, waaye gos bi sax gëmul ne day nax Yàlla. Su ko defee nag musi giwaat wax ca ko ni yee buy wér rek dem daara ja jàngi alxuraan. Gos bi dellu ba ñaat mu sëgg ba tolloog na fa bi na ko waaye noppi rek damay nax Yàlla. Ngeen leen di wax li xew, da ngeen leen di wax li ngeen xam, li yu haajuukum, ñu mën cee dëgg layoog yéen, yey leen inda rabbikum. Ñoom kat ñoo wax gaa yi afalaa taxiluuna, du ngeen bàyyi seen xel ci li ngeen di def ne du leen jikk ëllëg. Foofu la ñuy yem. Yàlla ne xanaa ñoom awalaa ya'lamuuna, xamuñu ne inna laaha, Yàlla mi ñu ne ba mbirum mi, ya'lamu sirrahum wa najwaahum. Wax ko sa ko wax ci suufa yem, Yàlla xam na ko. Neexul ba neexul nag, waaye ay la yéwén minhum ummiyuuna. Dëgg dëgg dëgg, am na ci ñoom ñu mënul a jàng, am na ci yoor yu mënul a jàng, dañ leen di trahir, di leen nax, di fa baat di ko soppi, di fa araf di ko soppi. Am na ci ñoom ummiyuuna ñu mënul a jàng. Ñoom laa ya'lamuuna, xamuñu alkitaaba Tawreet. Su la neexee it nga ne laa ya'lamuuna, xamuñu alkitaaba aw araf. Boo bindee lif duñ ko xam, boo bindee mim duñ ko xam, boo bindee dellu duñ ko xam. Gaa yi leen trahir rek yóbbuwaale leen, waaye ñu ngi xol yu sell ci seen biir. Bari na ba léegi dafaa xew, da ngaa gis koo xam ne lii maanaam sell na, mais que mu wékk boppam baaxul. Kooku di ko rulle rek, di ko rulle rek, di ko rulle rek, di ko jaarloo ci lu dul dëgg, di ko liggéeyloo, di jël aleelam, te kooku ku ko wonoon dëgg mu jub. Am déet? Am na ci ñoom xam ne ummiyuuna, maanaam yeddeel waru ci. Jërëjëf Njaay. Laa yaalamuuna, xamuñu alkitaaba aw araf ngay wax, xamuñu araf ila amaani, Ndare wéyee seen mébét rek. Luñ leen wax rek ñu ne loolu mën naa am, loolu dëgg la. Du noonu. Wa in hum, déet ñoom ñooñu lay ñu weddi yonent bi, illa yazunnuuna, ndare dañuy wéy ci njort. Fa waylun, toroxte, fa waylun, duma yu sax te yàgg, li la si na ñeel na ña nga xam ne yaktubuuna, danañu bind kitaaba ay baat bi aydiihim, ak seen loxo, summa yaquuluuna, ñu xëy génn di wax ñu mënula jàng ne haada, lii nu bind, min indillahi, Yàlla ko wax, noonu la jógee ci Yàlla. Lu tax ñu di ko def? Liyashtaru, ngir ñu jëndi, bihi, ca wax jooju, samanan, njëg, xalilan, gu gaaw a jeex, muy àddina. Fa waylun, duma yu dul dog, lahum, ñeel na gaa yi def loolu, mimma katabat, ngir la nga xam ne bind na ko aydiihim, seen loxo. Wa waylun, yeneen duma it, lahum, ñeel na leen. Lu tax? Mimma yaksibuuna, ngir lañ ca feyeeku ca alal. Mbind mi laaj nay duma. Alors li ñu jëlit ci nger laaj nay duma. Alquran dafa gën di leer, dafa gën di leer, dafa gën di indi bayaan. Fa waylun, fa waylun lillazina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim. Ma toroxte ñeel na ñi bind ay këyit ci seen loxo. Téere yi ne bind kañ loxo koy def. Kon Alxuraan lu mu ci indi ci seen loxo, mu ne day bañ ku bindalu, ñu bindal ko lu dul la mu santaane. Te léeg-léeg mu am di nga ne diw ma bindal leetar, fekk diw bindul leetar ba, dañ ko ko bindal. Te lay bindal leetar ba nag mën naa bindal lu dul li nga ko dicté, wàññi mbaa mu yokk, kooku lañ koy jéggal. Ki tey nag bind la wax, ki tey bind ak loxol boppam. Fa waylun lillazina yaktubuuna bi aydihim, bi aydihim. Bind lu wuñu, dicté wuñu, dañu bind ak seen loxo. Soppi melaw nabi, ne ku gàtt la te nabi dafa gudd, ne ku jëxam la te nabi dafa leel. Dañu xam nga Tawreet dañ ca changé carte d'identité nabi, dañ ko changé, bind weneen melo wudul wi nabi mel. Di génn nag naan leen xool leen lii, xool li ci Tawreet ndax dëppoo na, kii de moo di Muhammad. Bu ñu xoolee Tawreet fekk loola du dëppoo melaw nabi te ñoo ko changé. Ñooñu nag la Yàlla ne dinaa leen duma ñaari duma. Benn bi bind giñ ko bind, benn bi ger giñ leen ger. Ndax biñ ko bindee joxe gaa yi, jox ko gaa yi, gaa yi dañuy continuer di seen taalibe, di leen jox ay addiye. Addiye yooyu dina laaj duma, fen wu rëy woowu dina laaj duma. Waaw. Fa waylun lahum mimmaa katabat aydihim wa waylun lahum mimmaa yaksibuun. Ne nañu lan tamassana naaru illaa ayyaaman maaduuda. Ak ñu gàtt xel. Dëgg la, daañu dem safara, bien entendu, ñun jàng nañ ci Tawreet ne ku trahir sa diina di nga dem jaanama. Xam nañ ne dinañ dem jaanama, mais duñ fa yàgg. Duñ fa yàgg baaxul. Ay quelques jours rek lañ fi am. Ayyaaman ma'duudaat rek lañ fi am. Benn minute, benn seconde, benn genn wàllu seconde jaanama. Téere yi ne nañu yéefar bu àllaaxira suñ ko téye nii ma téye sama weer, ne ko capp nii ci jaanama, ni pot bi tiim ma ne ko sempet nii, laaj ko ndax mos ngaa am xéewal ba nga juddoog démb, mu ne mukk. Yéefar bi gën a gudd fan ci àddina, ëpp ci xéewal la ñu ne bu àllaaxira suñ ko jàppee ni puso, ne ko capp ci safara, ne ko sempet, dina ci jële dañari mitit woo xam ne buñ ko laajee ndax keroog ba nga juddoo ba tey mas ngaa am jàmm, mu ne mukk, ngir mitit wa. Jullit bi gën a tumuranke, gën a torox, ëpp nattu ci àddina, gën a gudd fan, bu àllaaxira buñ ko ne capp ci àjjana, ne ko sempet, ne ko ndax mos nga am naqar, mu ne dugg ma juddoog léegi, ngir neexaay ma ko cee topp. Lu grave noonu nag, métti noonu nga naan ay fan laa fay am. Quelques jours rek lañ fi am. Quelques jours yi kat 40 nuits la. Li tax ñu baaxal ci 40 nuits yi moo di seeni maam ba ñuy jaamu yëkk wu ngeen jàngul démb, 40 jours lañ ko jaamu. Ñu ne diiru 40 jours yooyu maam yi jaamu yëkk wi la leen Yàlla di lakk te yàggul. Lan tamassana naaru illaa ayyaaman ma'duuda. Ci Yàlla. Ñu dem. Xool. Laajal ma leen yow Moustapha.
Mu da ngeen defante ahdan kóllëre indallaahi ak Yàlla ci ne quelques jours ngeen di am safara. Su fekkee loolu la day wax ngeen dëgg, ndax falan yuxlifa du wor mukk laaw Yàlla ahdahu kóllëre gi mu def. Bu fekkee da ngeen bindante loolu ak Yàlla ba mu signé ko day dëgg ngeen wax, ndax Yàlla lu mu wax def am. Déedéet, déedéet, defante wu leen ak Yàlla kóllëre de. Yaquluuna dañuy wax rek ni alallaahi jëme ci Yàlla maa laa ta'lamuuna lu ñu xamul, dañuy fen rek. Bale aha wallaay, bale baat la buy dàq li mu dégg di saxal li mu bëgg indi. Doo nit la posé questionnaire, doo dem tey Dakar nga ne aha wallaay, aha wallaay, yaa ngi dàq bañ a dem Dakar di saxal ne di nga dem. Mooy bàllee dañ ne ay fan la ñu am safara, Yàlla ne déedéet, dinañ am lu ko ëpp. Bàllee aha wallaay, dinañ fa sax lu ci ëpp, ndax lay tax nga xam ne dinañ fa am lu ëpp fan yooyu mooy lan? Mooy man kasaba, képp ko def ne sayyi'atan bàkkaar, def bàkkaar wa axaatat ba wër ndomb. Axaata mooy lu dale fii ba dellusiwaat fii, mbaa mu dale fii ba dellusiwaat fii. Kii lu ne di du axaata. Soo gisee ñu ne ko armal aj, araamal nañ ko muxiitu wal muxiitu, lu wër përëg, lu wër cër, lu wër cër lu nekk ko armal aj dootoo ko yor. Kon jaaru day génn, njël day génn, tubéy day génn, mais lu dale fii te dellu si waatul yoon may na la ko. Dañuy araamal ko aj, ko armal aj al muxiitu, lu dale fa mu dale ba dellu si waat wër la, wal muxiitu ak lu puso laal, yooyu ñaar lañ koy tere. Li ngay làmboo sax doo ko yor, doo ko ñambaas, yoon may la nga ñambaas ko. Les be yaa nga mën ci am taraxlaay am ci kenn ki. A ngi fàttali ko Papa Alaaji Moussa Ndour, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ilimaan la woon ci dëkk bii, ñoo ajandoo Makka. Ku def bàkkaar ba bàkkaar bi wër la ndomb, xam nga luy bàkkaar bu wër ndomb nit? Xam nga la ko de, mooy sa loxo def bàkkaar, sa gémmiñ def bàkkaar, sa tànk def bàkkaar, sa nopp def bàkkaar, sa awra def bàkkaar. Léegi sa côté yëpp daj na, mais soo amee côté boo xam ne bàkkaar bi ak siw fii, dafa commencé fii ba ci sa faar yem fi, bàyyi côté bi, wala mu ñëw ba ci mbagg mi yem fi, bàyyi ginnaaw gi, am nga foo génn bu mucc. Waaye man axaatat bihi xati'atuhu, koo xam ne sa bàkkaar wër na la ndomba su bu la Yàlla joxoon pour nga dimbali ko, tooñ nga ci Yàlla. Mu joxoon la ko, dimbalee ko, nga soppi ko arma xeexe ko. Bët yi de ci xool lu lay gaañ, nga xool ci lu ko naqari. Loxo yi de ci bëmax lu lay gaañ, nga def ci lu ko naqari. Tànk yi de ci doxu bokk di ci jëm jàkk, nga dox ci doxu bokk. Alors léegi yow mattam safara nga. Kooku fokk mu lakk lu ëpp 40 guddi. Man axata bi xati'atihi fa ulaa'ika ashaabu naari hum fiihaa xaaliduuna. Ñooñu ñooy dugg jaanama, te bu ñu ko duggee du ñu génn, dañ fay continuer faw, ndax dee dootul am. Bu ñu duggee àjjana ba ñu dugg àjjana, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ñuy dugg safara ba dugg safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Suñu Borom dana génnee dee ci boppam, keroog la ko nit ñi mës a gis. Dee mu ngi bindoo ni xar, ñeenti tànk la am ak béjjin, te it xar mu cuxur la te ñuul. Dinañ ñu ko won, ndax xam ngeen kii? Ñu ne waa safara ne déedéet, ñu ne kay dee. Waa àjjana xam ngeen kii? Ñu ne déedéet, ñu ne mooy dee. Nekk daal di ko tër, nekk fàpparendi pour waa àjjana xam ne dootuñu dee, waa safara xam ne dootuñu dee, rey nañu dee. Xam nga ku mu fekk fu bon nag musiba dal na la. Wala ka la naarum fiihaa xaaliduun. Ñu dem. Yàlla Yàlla boole ci ñi wallazina amanu wa amilu saalihaati ulaika ashaabul jannati hum fiihaa xaaliduun. Ñi oor, sangu set, julli, génne asaka, saraxe, dem Makka, ñooñu ñoo moom àjjana. Ñoom it xaaliduuna fiihaa, dañ fay continuer faw. Ñu dem. Defoon naa man Yàlla benn pacte Maag bani Israila ca Tawret def naa ko yéen, def ko ñëpp, waaye ñoom dañu trahir. Lan la woon? Copie baa ngi, copie pacte ba ca Tawret ngi, moo di an laa taabuduuna illa Allaha benn, wa bil walidayni ihsana ñaar, wa sil qurba wal yataama wal masakina ñeent, wa xooloo li naasi husna. Lii laa defante woon ak ñoom. Bu nooyu pare nag, wa aqimu salaata juróom benn, wa atu sakata juróom ñaar. Ñu signé, ma signé. Waaye ndeysaan, suma tawalaytum, fàttaliku leen is aqas naa ba ñu defanteeg seeni maam. Nun Yàlla nu defante miisaaxa bani Israila, sunu kóllëre noog bani Israila ak sunu contrat ba, ne leen laa taabuduuna, bu leen jaamu illallaha, ku dul Yàlla benn. Nan na ngeen defante njëkk bil waalidayni, ci ndey ak baay, moo di loo am mu am ca, lu mu la sant nga def ko, soo ko mënul jéem ko. Bu mu yem nag ci ndey ak baay,